الحمد لله الكريم سلما على استقال بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى مع قني وخادني إليه بالتعالي من بعد ما سبب التخير وجرني فيه إلى العلوم والفوز والأمل بالمحلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي خزي عن التبعا على الذي من بمراد اقتدى في سر والجري يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي فسان الدين. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير ولا سفيع وآله وصحبه النجوم الخاعر النفوس والرجيم. هسا وين اليوم يا وابو.
Ala wa barakaatu, mbokki taalibe yi suivre seen groupe Khelcom communication. Tey jii ñu ngi fii ci Touba, bërëb bu yanj bi ñu jàkkaarloo muy Matlabul Fawzeyni. Tey jii nag ñu ngi ci kër Serigne Saliou Mbacké, ci jumaa ji, ci taxawaay njiital Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou. Ñu ngi ko ñaan suñu borom guddal afaram lool te wéral ko ak njaboot Serigne Saliou gépp. Wala ñu gis tey fii ci Matlabul Fawzeyni, ci kees gi nga xam ne mooy kees gi ñu yeesal nii, nga xam ne tubaarkàlla ba nga sa image yi ngeen xam ne am na daayira bu am solo boo xam ne turu kees gii lañ leen tuddee, muy Matlabul Fawzeyni, nekk ci Italie, ci taxawaay sëñ Moustapha Guèye. Ñooy ziare Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou. Daa ko def at mu jot bu nu màggalee ba pare. Kon demel tey jii ci gaaw bi dëppoo ak le 9 septembre la leen Serigne Cheikh moom Serigne Saliou recevoir fii ci Matlabul Fawzeyni. Bu defee incha Allah seen groupe Khelcom communication fas yéene ànd ak yéen ci ziar boo nga xam ne daayira Matlabul Fawzeyni Italie ñi ngi ci ziare Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen ci image bi. Bu ko defee dañu ànd ak Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy kaddu daara ji. Bu ko defee incha Allah di kenn ci kër Serigne Saliou. Dëgg-dëgg lan mooy daayira bi ak daayira bi kañ la sosu?
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Moustapha Gueye moom Serigne Saliou Mbacké moo ñëw ci barab bi ñu bokk. Di sant nag suñu jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñ moo jiite kër gi, muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké. Di sant Serigne Cheikh Touba mi nga xam ne ñoom moo àndal liggéey bi. Daayira Matlabul Fawzeyni nag, Serigne Saliou woo ñu ko tudde woon. Ñu nekkoon ci Italie ànd ak ay mag yi, ay suñ mag yi taalibe yu mag a mag yoo xam ne mën nañ cee tudd ku mel ne Serigne Demba Ndiaye, Serigne Cheikh Bamba Lo, Serigne Fallou Touré ak mboolem ak Serigne Matar Sylla tey ba sanc ak mboolem magi taalibe yu mag a mag, Serigne Saliou Sène, yàlla na ko Yàlla yërëm ci xare ko àjjana. Ñoo daje fii nag, Serigne Saliou tuddal leen ñu boppam na dama leen di tuddee daayira Matlabul Fawzeyni. Jamono yooyu yaakaar naa Matlabul Fawzeyni yaakaar naa bariwul. Mu ngi nekkoon ci 1995 la ko la lañ tudde woon tur woowu, tudde ñu daayira Matlabul Fawzeyni. Am na jëwriñ yu ko jiite woon. Jamono yi ñu toll nag, ku ñuy wax Serigne Abdou Lahat Samb mooy jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñ yi daayira Matlabul Fawzeyni. Ñu boobu ba léegi nag ñu daan ko jébal Serigne Saliou Mbacké. Ba jamono yii nag ñu di ko jébal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké. Yàlla na fi yàgg lool ci wér, te na ànd ko ñun mbokki taalibe yëpp, te di ko cay sant mboolem mbokki taalibe Italie la. Waa Italie daal mooy ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ngànk daayira bi, ñoo ci dox doxin woo xam ne nii yéeme na lool, ba di si jëf-jëf joo xam ne kenn mënu koo yéem. Ndax wax dëgg Yàlla ren jii rek at su addi sax waruñu, waaye demoon yi rek li nga xam ne moom la dajaleel Serigne Cheikh Mbacké war koo jébaleel, mi ngi toll ci 12 millions CFA yoo xam ne dajaleel nañ ko war koo jébal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké jamono yi ñu toll. At mu nekk danañ ñëw fii di ko jébal Serigne Cheikh, di ko jébal. At mu nekk nag day gën di yokk. Maanaam sëñ bi ci moom moo teg loo xam loolu may wax bi sa naan daayira bi Serigne Saliou di ñaan rek ci barke Matlabul Fawzeyni. Noonu ko sëñ bi di tuddee muy làkku Touba, nga xam ne moom lépp luy Touba rek ca lañ dugg. Ma ñaan sëñ Touba dugal leen ci ñoom ñooñu, ndax lépp lépp ñoom la. Fii ma taxaw ñoom laa fi taxawal, ndax jëf jëpp ñoo ko jëf. Wallahi lazim, sëñ bi da ngay gis ko xam ne da lay am na ci mën mbokkum taalibe day yëkkati alalam di joxe ba mu yàgg da nga koy yéem. Da nga naan mbooloo mi, da nga naan ñi jëf-jëf ji, da nga war a naan ñoom ay téeméer nit lan, ay 200 nit, 300 nit lan. Te wallahi lazim bu ko sëñ Cheikh Mbacke jëloon te woo leen ñoom ñëpp ñu ñëw toog, mu toggal leen 30 kilo ceeb du ko mat. Kon nga xam ne jëf rek a tax. Waaw, kon nag ñu ngi sant ñëpp. Sëñ Cheikh Touba dañu lay beral cant koo xam ne dañ koy seeral Serigne Saliou Mbacke mi ñoo boole yow, ndax yow sëñ bi rek ma boole yow. Yow moom dama am cofeel gu rëy rëy ci yow.
ولكسفا ليلا والبهيما.
بحرمة المحبوب إبراهيم. وليسق على طيب وخير جيران بأخ طيب. وسفني في باطن وساعر وربي القلب بأخ تائر.
Comme taalibe mu xeebu lool moo leen di nuyu, di leen siyaar, di leen sant te di leen baalu àq. Tey sant sama jëwriñ yi nga xam ne ñoom laa àndal ci liggéey bi, ak sama rakk yu baax yi, ak sama mag ñu baax ñëpp, ak soxna yee nga xam ne fu nekk ñoom ñoo ànd liggéey bi. May sant ci Yàlla, di sant ci yonent bi, di sant Serigne Saliou, ndax barab bi lii du hasard. Ku amum njàng da nga xam ne barab bi li tax Sëñ Cheikh Mbacke dugal ñu fi am na lu tax. Ndax dayre bii ñii ànd na ma ak ñoom 33 at, ñii 28 at, ñii 17 wala 18. Te lépp lu fi jóge rek ci xaalis sama loxo bi la jaar, wala li cëpp sama loxo la jaar. Kon mën na ma am lu ma ci leeral lu leer lu leer nañ. Muy fii ñu dugg di mbaaru Matlabul Fawzayni. Dayre bii Serigne Saliou toogoon ca njowaanam gee ay at yu yàgg, bind dayre bi ci loxoom bu tedd ba, tudde ko Matlabul Fawzayni. Kon bu ñëwee tey Sëñ Cheikh Mbacke dugal ñu fii, kon lii du hasard. Kon lii ak cant la goo xam ne war nañ ko gën a sant Sëñ Tuubaa baax a baax a baax ci liggéey bi. Di seetati, di xoolati liggéey bi ni muy doxee, te mu wóor na kenn du ci dara, ndax dayre bi toujours ci kanam la jëm, bis bu set ci kanam la jëm. Bis bu set da nga naan ala mbooloo mi joxe xaalis bi, da nga koy laaj bis bu set. Man mi nga xam ne man sama loxo lay jaar, man daf may yéem, ndax bu ma seetee xool at mi liy dugg ci sama compte ci xaalis, su ma ko calculé dana mat 22 millions yu mat sëkk yoo xam dana dugg ci sama compte. Da nga naan da nga tuwaay yi fekkoon man manum ci ndung la tuwaay ba léegi jàpp na ma def ci kaso bi, ndax li may wax ñun ñëpp ko xam, Italie la nekk. Xam na ne xaalis bi dugg ci compte bu mel nii ci joxe woo justificaire bu ko justificaire bu wane ne xaalis bii kat lii ngay def, xam ngeen ne loolee du kenn, Serigne Saliou la. Kon nag ma di leen sant bu baax ci liggéey bi nu ànd di ko liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Di sant ci suñu mbokki taalibe yi nga xam ne amoon nañu yéene taxaw fii te taxawal leen fii, te xam ne ñoom benn lan, ñoom ñu nekk ci réew ma, mu wóor leen ne liggéey bi ñoom la, bu doxee ñoom la, ndax ñun duñ ci dara, duñ ci dara, sëñ bi rek a yor liggéey bi. Ndax doomu aadama yi nii ñu jaajoo, kenn ku ne bëgg saw ñaq nga def ko ci liggéey bi. Xoolal liggéey bi fa mu tàmbalee, am na ñu nekk ci mboolem ñoo xam ne maak ñoom ñoo ko àndoon ci ba daan fekk Serigne Saliou fee ci Ndiwaan ga, mu daan wax naan Serigne Saliou njurul naan ko salaaw sama nit yi démb rek nga ma indil. Xoolal loola, booba metti woon na lool, ñu di ci dox. Ngeen di xool liggéey yi nga xam ne ñu ngi ko ànd di ko liggéey ci biir liggéey, ci yàqul dara suñu addiya ji. Xoolal liggéey bi Xelcom bu ñëwee fii 2 millions 400 sama loxo la jaar. Mën naa man lépp lu ma ci wax rek lu ma mën a teg baaraam la. Nga xool liggéey bi ni liggéeyal njabootu Serigne Saliou Mbacke gu jigéen gi, tàmbalee ko Soxna Waalo ba ca Maam Fati, 1 million 750 mille, 1 million Soxna Waalo, ñoom ñett kenn ku ne 250 000. Beneen ba ca topp nga xool suñu magi taalibe yi, liggéey bi nga xam ne ñu ngi leen koy liggéeyal, muy bu koor gi dee jub si, lu mu néew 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 50,000 lay doon, ñu yëkkati ko jox leen ko ne leen ngeen jàppale ko seen suukar su koor. Beneen ba ca topp muy liggéey bi ñuy liggéey mu jëm ci jumaa yi Jantul Maxwaaji, nga xam ne da nga naan lu mu doon mu lu mu ma ren jii rek gën gaa néew mat na ëpp na 300 000, ñu yëkkati ko jox ko ci ñeenti ajjuma yi nga xam ne dañ fay waxtaan ci lu jëm ci Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa bi, muy ñeenti ajjuma yi fay def ci koor gi. Beneen ba ca topp muy social bi nga xam dañ ko ubbi ci kër gi, dimbalee ko li wacc laahi ngir Yàlla, muy dimbalante. Nga xool jëf jin ciy jëf. Bi ma mujjee verse rek maa ngi verse woon daanaka 850 000, daanaka verse naa ko. Beneen ba ca topp muy yeneen dimbal yi nga xam ne ñu ngi koy dimbali suñu mbokki taalibe yi, ba ci màggal gii bi muy bëgg a jub, am na sama jëwriñ yoo xam ne dañoo amoon ay jafe-jafe yoo xam ne nii lu jëm ci seen su ci wanag, 410 000 lan dajale ñun daayira Matlabul Fawzayni, dimbalee ko mbokki taalibe yooyu, ñu boole la ci la social ba def, ñu boole ko defaral leen ko ay wanag. Te loolu ci gën a tuuti. Am na yeneen yoo xam ne ni ci biir la nekk nga xam ne du ko tudd. Loolee nag duñ ko sante kenn ku suñu jàmbaar ji nga xam ne moo fi nekk. Sëñ Saliou tegal ñu ko fi, muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacke. Li ñuy def di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ak mbooleem njabootu Serigne Saliou Mbacke gi, ak mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi, ak keneen ku ci yéenee bokk wala nga yéene see joxe. Maa ngi ñaan ci daraja Cheikh Saliou Mbacke mi nga xam ne moom lañ am, amuñu lenn lu dul moom, ndax man du ma def fenn fu dul Sëñ Saliou. Kon maa ngi ñaan ci kàttanu Serigne Saliou Mbacke, Sëñ Saliou gën ñoo kattanal, gën ñoo wéral, gën ñoo moo jox xolub mën a jëf, mën a jëf ci Sëñ Saliou. Ndax loolu rek moom man may sant cant goo xam ne nii dama koy beral Serigne Saliou Mbacke, ndax bi ma booleeg Serigne Cheikh damay sant, ndax wóor na ma ne du man, du sama ngóora, du sama lenn. Sëñ Saliou ma dimbali rek boole ma ak Sëñ Cheikh Mbacke. Kon loolu dama koy seedal sama mbokki taalibe yëpp yi nga xam ne ñoom laa bokk àndal fii. Maa ngi seede Serigne Saliou Mbacke ne sant naa ko, gërëm naa ko, ndax du ma dara. Gay laa sant, du ma dara, kenn rek moo fi nekk muy Sëñ Saliou. Kon ñu ngi sant mboolem mbokki taalibe yëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan daal ñu yàgg koo ànd, yàgg cee daje ngërëmal Serigne Cheikh. Yàlla na Serigne Cheikh Mbacke nangu suñu jëf ji ñu jëf ci barkeb Cheikh Saliou Mbacke. Jërëjëf. Kon ma jox kàddu gi sama jëwrin Serigne Abdou Lahad Samb, moom mi nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi. Jërëjëf.
Yéen mbokk yi fi teew yëpp, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baal xaq te di leen baal, di ñaan suñu Borom moo boole ñu jéggal. Yal na suñu Borom guddal suñuy fan te may nu ak wér, te dolli suñu kàttan ba kenn ku nekk li nga yéene ci lu baax lépp suñu Borom may la kàttan goo ko defee. Noo ngi ñaan Yàlla sunu sang ba Seex Saliou Mbacke ibn Seexul Xadim, fa mu bëgg àgg ci Borom ak fa mu bëgg àggale àgg yëpp, Yàlla na ko Yàlla defal ci barkeem. Sëñ Cheikh Mbacke Saliou mii munu bàyyeel te mat ko sëkk itam, noo ngi ñaan suñu Borom doole guddaloo fanam te doole ak wéram te doole kàttanam, ba moom itam mboolem li mu yéene ci lii ñu ko battale mu yóbbu ko foo xam ni kawe na njortam te ànd ko ak noonu. Am naa dafa mel nag dañ cee mënta ñàkk sànni ay kàddu rek, waaye li ñu waroon wax lépp Sëñ Moustapha Gueye wax na ko. Xanaa li nga xam ne moom lañ ci dolli te wax na ko dañ koy waxaat, mooy sant mbooloo mépp, sant mbooloo mépp mi nga xam ne ñu boole noonu ak moom dafa ànd. Te wax naa ko fii daaw, fu wax naa ko fa, may leen mboolem Sëñ Saliou mi moom jiitaleem du njàmbaar, ndax jàmbaar mooy ko xam ne da ngay jiite ñu mënta dox nga di leen nekk ak di leen xaar, waaye ñoo xam ne ñëpp la man, foo xoolee seen leen ci sa kanam, ñoom yaakaar naa jiite leen du ak jàmbaar, te xam na ni mbooloo mi noonu la demee. Kon nan doon sant Yàlla bu baax mi nga xam ne boole noonu ak Sëñ Saliou, te sant Sëñ Saliou mi nga xam ne bàyyee noonu Sëñ Cheikh te mat ko sëkk. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di siyaare ñëpp itam, di baal àq ñëpp, di leen baal. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay beral sa cantuk bopp, doonte sax yow yitteel la, waaye nag dañoo wax ni dem leen joo gis rek am na koo xam ne dafa des sa ginnaaw, moo tax ñu di ko soññi. Waaye yow wax dëgg Yàlla liggéey bi jëf nga ci loo xam ni ku nekk xam na ni yow rek yaa ko mën, waaye keneen mënu ko. Te yow li la Yàlla may te mayu ko ñu bari, ci sama bopp lay tàmbalee, mooy Sëñ Saliou nga gëm, te Sëñ Saliou ngay liggéeyal itam. Mboolem nit ñi fi nekk fii, kenn ku ci nekk ñàkkut foo xam ne yaa nga fay jéem a fegg fegglu wala yaa nga fay jéem a def sa ñaq ba mu des yow. Yow moom suñu Borom daf la dimbali nga yem Sëñ Saliou te mat ko sëkk. Kon ñu ngi lay sant te di la ñaanal, di ñaanal mbooloo mi mépp. Du ci yéen nag, ci sëñ bi la. Du ci yéen, Sëñ Saliou ci boppam moom la Yàlla tànnal ay nitam, muy nit ñoo xam ni ay jëfkat lañu waaye duñu ay waxkat. Moom moo ni mel. Sëñ Saliou ci boppam moo ni mel. Taaw bu baax bii mu fi bàyyi itam mel ni loolu nag moo royaat ba ci noonu rek. Kon sant Yàlla te ñaan mu yàgg. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xanaa cant rek lañuy def, cant rek. Di la siyaar monsieur Abdoulaye Samb mi nga xam ne mooy sunu jiit. Suñu Borom woyof la ko yan bi lool te yàgg ànd moom liggéey bi. Mu mel ni dañu ma suwaage lañ teg suñu kanam, mu doon suñu jëwriñ. Mu nangu ñu lool te jàppale ñu. Waaye moom bu sant Sëñ Saliou ñun ñoo ko amelu cant. Ndax li mu wax lu wér la, kenn ku nekk ak mbër yow mën na may doxe. Bu fewee aw turam àddina bépp, Europe gépp, aw turam dafa wëlbatiku. Xaalis yëpp jëm ci moom. Te kenn ku ne xam ne kuy liggéey la ngay am. Loolu jafe-jafe bu ne mën na ko ci am. Waaye gëm, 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 gëm Sëñ Saliou ak détermination bu mu am moo tax Sëñ Saliou fekk fu mu dem mu fekk ko fa. Na ngi ñaan Yàlla sa pas-pas bi nga yor ak liggéey bi nga liggéey, Yàlla ngay tase ngërëm Sëñ Saliou te ñu ànd ko yow ci barke Sëñ Tuubaa. Li def des xanaa sant rek, sant, sant goo xam ne si mi ngi ci biir xol yi. Li métti métti, yow miy laaj, yow miy joxe, yaa gën a noppali kiy laaj. Ndax kiy laaj moom day dem ba am kersa. Moustapha Gueye mii dañuy déggante waxtu wu nekk, amul benn bis boo xam ne duñu déggante daayira amul. Te mu wóor ma ni dana laaj laaj yoo xam ne sax dina ko rus wax, te lépp ci kawam lay tege. Te dañu bari ñoo xam ne ñu mel ne man, gaa yi sant Diouf yi dañ ko woo suñu ko joxe wàll ma. Te wóor na ma ne ma foofu joxe wàllam ca la ñu yem. Mu wóor ma ne dërëm bu ki di def man mën naa wàcc Sëñ Tuubaa def na ci fukkam moom. Waaw, loolu moom sikkuma ko te leer na ma nañ. Waaw, waaye nag defalu kenn, Sëñ Saliou ko defal.
Ki ko joxaloo tamit defe ni moom mi ngi nax, moom naxul kenn, boppam lay nax. Sëñ Blaat Samb bi wax na ko fi. Addi lu mu bari bari, muy 13 millions, muy lu mu mën a doon, bu ñu ko taggee kenn ku ne la nga ci defee xam nga ko. Sëñ bi du liggéeyal kenn ku ko fayut. Waaw, sëñ bi, sëñ Saliou ku ko liggéeyal rek munoo fexe ba jaxasoo ci mboolem ba du la xàmme. Kon nag nañ laxasaaduwaat, jaajuwaat, fas yéene liggéeyaat. Sëñ Cheikh Mbacke mi ñu àndal day, ku ànd ak moom di liggéey war ngaa fas bu baax ba, ndax moom xaarul kenn, xaarul kenn, wutuwul dara, sasul dara. Te maan naa toog fii mu toog, du ñu woo di ñu sas ñuy def, maan nañu woo di jël lay oto, maan nañu woo di ñu dërët la, gis nañ ko fi ba tey. Fee ngi nekk waxtu bu nekk diw ne ah ñun suñu dëkk sëñ dañuy defal jumaa wa naa ko nga fi la nga man, waaye soxlul kenn ci lenn. Ku ànd ak ku mel noonu nag war ngaa laxas sa ndigg bu baax a baax a baax. Lu ñu joxe woon nañ ko xeeb te gën góorluwaat. Man day ñaan su bak Sëñ Tuubaa mu dimbali ba bu déwén ak jàmm, bu ne ñoo ñu andi 20 million. Waaw, ndax day ñàkk booloo moo am. Waaye panel bii li ci nekk ci nit képp, bu ñëpp doon joxe woon, Sëñ Tuubaa xam ne at mën nañ fi andi 20 million. Waaw, maanaam dem ba li sëñ Cheikh Mbacke li muy soxla ci dund lépp ci dongo yi mën nañ ko joxe. Ku ne xam ne sëñ Saliou moo fi mujj doomu sëñ Tuubaa, te ni ko mbooloo mi day jublu ko day, war nañoo xam ne sëñ Cheikh Mbacke lu ne war na ko mën a am. Waaye nag lu ne am nag, waaye li ci gën a neex mooy ñun dongam yi, taalibam yi ñu am ko, li ñu yëkkat, li ñu am ñu ko yëkkati ko jox, te loolu moo gën a neex ci moom. Kon nañ ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak i mboolee mi rakkam ak i magam ci barke sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa wax gi dañoo ko sax mënut a ñàkk rek, waaye sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Ñaan Yàlla suñu borom ñi nga xam ne bëgg nañoo teew teew na, Yàlla na suñu borom defal lu ko wees seen jot. Ñi fi teew, Yàlla na suñu borom képp ku fi andi jàngoro ju mu mën a doon, muy xam muy poos, moo xam muy wér, suñu borom mën na ko, Yàlla na ko suñu borom def ci barke ci mbaar mi ngi nekk, mën na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Dara manqué wu ci.
Jërëjëf.
Luñ ci dolli baamtu lay doon.
Waaw, waaw, waaw.
Kon nag dara jolu ci dolli.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Man foofu doy naa yem. Jërëjëf.
Sa sëñ Fallou Jaxate mii.
Jërëjëf.
Moo ak Alaaji Mour Jaxate ak ñoom sëñ Balla ak ñii ñëpp ñoo bokk ne ak sëñ Matar Sylla ca Sardinia. Ñoo bokk nekk ci Sardinia. Àndandoo liggéey ba mu tàmbalee ba léegi, laxasaay gi ñu takkoon mosuñu koo tekki. Fu nu mës a dem ci njabootu Serigne Saliou Mbacke gi, maa ngi ñoom ñoo ànd. Kon wax dëgg Yàlla, sama sëriñ, sama jëwriñ, sama lépp la, sama lépp la. Waaw, wax dëgg Yàlla, taxawaay bi mosuñu koo tekki.
Dañuy sant sëñ Seex balaa dara xew. Ndax sëñ Seex lam waxan ba tey jóogu te bis bu njëkk ba ci tey jii wax ja jenn la. Siyaar bu njëkk ba danoon maag yéen noo bokk yem fii, kenn ku ne toog nga fekk borom kër gi, ma doon seen jëwriñ.
Dëgg la.
Naka njëkk loolu la mas di wax. Sant mbooloo mi, waaye mbooloo mi sant ko. Ndax nee na mbooloo mi noppal nañ ko. Ndax mës ta yónnee ci police wala gendarme di jëtilu kenn wala kenn mu dégg kenn ci lu ko naqari. Daaw it li mu waxaatan dane maa foor na ñëw leen digal ñëw mu waaye li ngeen jëf ma nga tàmbalee, su ma juumut ma nga ko tàmbalee wax ji lan tanaalul birra ak inna laaha sara, mu ne seede la, mu ne seen jëf yi moom yaari aay yooyu mu ubbi wax ja moo ne moo ko wut ci noonu lam nu war a digal yéen a nga ca. Kon nag loolu sant la, di ñaan mu aw fanam gudd. Sëriñ Saliou bi mu nu ko fi bàyyeel, xam naa ne mat na ko sëkk, mu ko fi bàyyi fanu gudd daal lañ koy ñaanal. Waaye nag buñ sant sëriñ Saliou, sant nag dongo yi nga xam ne si ñooy wuy si, di wuy si guddi, di wuy si bëccëg te duñ ci tàyyi. Waaye nag la ma leen waxal ne yéen da ngeen a xam sëñ Saliou, ñi fi nekk ñëpp Yàlla dogal na kenn ku ne duñ la jàngal sëñ Saliou, duñ la wax ak bëggam, duñ la wax lam bañ, kenn ku ne def na ko ci yow, bàyyi leen. Waaye nag sëñ Saliou noonu naa leen, li war ci moom dañuy door a tàmbali, donte duñ ko man. Li nga xam ne moom lañ ci war a fees la ko su néew ci ginnaawam lañ ko mën a tàmbali, ndax magum lislaam mu dem bay bëgg a jeexal nga door a ànd ak moom te war koo liggéeyal te danga ko liggéeyal mënoo ko. Ku ne xam ne boo ko gisatul ngay door a tàmbali, ndax sax nekk ak moom la ngay wax, la ngay nekk ak moom mënoo caa def la ci war. Ginnaaw bu la wanee ginnaaw ci sayit sax la la war doo ko matale. Kon nag nan xam ne nun dañuy door a tàmbali, ndax nun fekk naan ko muy bëgg a jeexal nu door a ñëw. Kon nag ginnaaw jeexal na ba waaye moom du jeex ndax demul fenn. Nam fi nekkoon tey la fi gën a nekk, ki fi bàyyi mate na ko moom it. Ku ne xam ne kuy dugg ci xayam gi ak kuy dugg ci mbaarum foofu sëy mi, kuy dugg ci mbaar mi mi ngi lay gis. Te mbaar mi am na bis fi man maa ko dégg gémmiñam sama nopp, mu ne mbaar mi ma leen indi, sëñ bi réer na fi lu yàgg, kenn xamut fu mu ne. Nee na la waral ne xam ne sëñ bee fi ne, nee na njaay àll bu doon dàq gaynde gu doon dàq njaay àll, nee na yëngu ba sëñ bi ne yëngu boobee lañ yëg ne sëñ bee nekk fii. Mooy nag la musal gaynde ga tax ma indi leen fii, da Yàlla ngi dugg ci mucc googee, defe naa lu doy na sëkk. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di baal wax ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen jéggul fu ñu toll, di leen bàyyi suñu bopp, di leen bàyyi xel fu ñu toll, di ñaan sëñ bi yàgg fi, ngeen yàgg fi.
Nuy am lu ñu indi tax suñu borom jox na xol buñ ko.
Ñëpp di gërëm ñëpp, sant ñëpp. Man moom ba ma duggee si daayira bi ak léegi mi ngi war a toll ci ay 8 at wala 7 at. Te Pastef bi ma àndal ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Moustapha Guèye bi moo tax, parce que lépp lu mës a xaw ci daayira bi, lépp lu mu ci yëg, moom mi moo ma koy xamal. Lépp luñ ciy joxe dina ma woo ne ma: "Assane, nangam ak nangam la ñuy war a joxe daayira." Même su ma yoru sax dama ko ne: "Moustapha, joxeel ma," dina ma ko joxeel ba keroog may yor dugalul ko ko. Kon boog maa ngi sant ñëpp, di jiital ci sant bi sëñ Abdoulaye Samb bi nga xam ne mooy jëwriñ ji, di ci teg sëñ Moustapha Guèye mi nga xam ne mooy sama jëwriñ. Man nee naa ko: "Man yow yaay sama jëwriñ, man moom yow yaay sama jëwriñ. Yal na la Yàlla fay sa xol. Képp liggéey bi ngay liggéey sëñ Saliou gii, wóor na Sëriñ Saliou Mbacke mi ma yaakaar di nga ci teg sa bët. Loolu moom man maa la ko giñal. Ñun ñëpp nag ay taalibe sëñ Saliou lañu. Képp képp kuy liggéey nag ngir sëñ Touba, waroo xool ci dara, da ngay xam ne lii jëmmi sëñ Touba moo tax ngay liggéey. Kon boog bul ci xool nagam lii laa ci def wala lii laa am wala kii. Na nga liggéey ngir Yàlla ak jëmmi yonent bi ak sëñ Touba, te ñaan Yàlla lépp looy liggéey rek Yàlla fay la ak yonent bi ak sëñ Touba ak Sëriñ Saliou Mbacke mi ñu yaakaar. Sëriñ Seex mi fi Yàlla teg, Yàlla na ko fi Yàlla saxal. Lépp yanu yan bi mu yanu, Yàlla na ko Yàlla oyofal ci boppam. Te lépp lu mu bëgg, lépp lu mu nar ci liggéey laalu Sëriñ Saliou gi, Yàlla may ko kàttan ak wér bi mu ko yeggaleeg ak njabootug Sëriñ Saliou gi yëpp, ak njabootug sëñ Touba gi yëpp, ak njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall, ak bépp kilifa diina ak bépp jullit ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacke mi ñu yaakaar.
Jégalu bu baax te jégale, jégalu bu baax te jégale. Nee nag suñu kàddu mën na cee ñàkk la sëñ Fallou waxan rek, dañ cee ami mag am ci rakk, kon nag moom daanaka dañuy fukk rek. Ñu sant bu baax rek te ñaan suñu borom doon ñu dimbali ci suñ positif, sàmm suñu taalibe, yàgg ko jëfe lu kawe njort ci ay at ak ci ay xéwal. Ñaan suñu borom def jàmm. Waaleykum salaam.
Ñu nuyu mboolem fédération sëñ Saliou bi ak ci turu sëñ Abdoulaat Samb ak sëñ Moustapha Gaye, ñoom ñi nga xam ne ñooy jëwriñi liggéey bi. Ñoo ngi leen ñu ngi rafetlu bu baax liggéey bi ngeen taxawaay bi ñu am ci liggéey bi. Jox nañ ko seen kemtalaayal kàttan ca mbooloo mi ñuy soññi. Wax dëgg, dañoo jiitu ndax bari na liggéey yuy tàkk ca njiit ya ca la tagee, waaye njiit bu jiitoo mat njiit sëkk, mat lam doon sëkk, nga xam ne lu muy def lu ne day joxe ñaaram, doog a wëlbati soññee. Kookee lu mu soññee, mbooloo mi danañ am confiance lépp def ca luñ man ak luñ mënul. Kooku ku ca joxe sab dërëm war ngaa sant Yàlla bu baax, wax alhamdulilahi rabbil alamin. Daanaka sax li ñu waroon a wax lépp, daanaka jëwriñ yi fi jiitu ci njiital sëñ Abdoulaye Samb ak sëñ Moustapha Gueye ak sëñ bi Jaxate ak sëñ Bele, daanaka amatuma lu ma ci doon wax. Daanaka damay wax nii rek, waaye daanaka li ñu waroon a wax lépp ñoom wax nañ ko. Xaa di leen ñaanal rek ñoom jëwriñ ñi ñu yàgg suñ kanam te am fan wu gudd lool ak mbooloo mu fi teew rek, képp ku fi teew ak ku fi teewul, suñ borom defal leen fan wu gudd ak wér-gu-yaram, ñu yàgg fi. Lépp lu nit man ren rek, déwén nga mën fukkam ci darajey sëñ Saliou Mbacke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Yéen mbokk yëpp, ñu ngi nuyoo di ziare te di leen sant seen taxawaay. Ñaan Yàlla, Yàlla na fay gën ngi fay ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ciy nuyuwaale ñëpp ñi nga xamante ne amoon nañu yéene ñëw te Yàlla dogalu ko, te di ñaan Yàlla liggéey bee ñu bokk liggéey, Yàlla nañ ko sëñ Cheikh defal nam ñu ko daan defal, defal ñu ko fu kawe suñ njott ci bëgg-bëgg gi ñu am, ndax yaakaar ko doyloo ko ci jëfinam nag moo waral ñu koy jox. Te luñ ko jox mu wér nañu, saa yi ñu ko joxee mu defal ñu ko foo xamante ne ñun buñ ko yëgee yokk suñu pësteef. Kon macha Allah, di ñaan Yàlla lii nag Yàlla nañ ci Yàlla saafara lépp lu nit di saafara woo, muy jàngoro, muy aajo, muy yitte, Yàlla na la ko Yàlla fajal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku amit loo xamante ni yaa ngi koy bëgg te mu tëla, Yàlla na ko Yàlla def mu doon tey jii, tey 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 muy bunt bi koy ubbil ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ñëw fajal la ko, saafaral la ko, te yàqal la lépp loo xam ne dafa noonu yàq ci yow ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi gërëm ñi sore ak ñi jege. Maa ngi ci tudd kenn rek, sëñ Daam Jeng, te nekkoon suñu mbokk mu ñu yàgg àndal. Moo képp koo xamante ne yaa ngi am tawat, Yàlla na sa bisu shifaaw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziar, ñu ngi ziar waa daayira bi yëpp, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di santaat bu baax Serigne Saliou, di santaat bu baax Serigne Cheikh Saliou, di sant Soxna Faati nag lu bëree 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 bëri, Mbàkke Balla, di ko ñaanal sunu borom bi defal ko tawféex, gudd fan ak lépp lu muy bëgg si kër sëñ bi rek, Yàlla nag sunu borom bi yombalal. Ñuy soññewaat rek, ndax buñ taxawee tey ba naan dañuy taxawal daayira soxna yi fee ci Italie bu sëriñ Seex bu sëriñ Saaliwu, moom ngir Yàlla ak mbaaxam la. Ginnaaw sëñ Moustapha Guèye mii nga xamante ni moo nu indil idée boobu, ñu koy sant moom it bu baax, te xamante ni moo nekk sunu kanam, lépp lu ñuy def rek moom lañ ciy jiital, ndax ku santul doomu aadama doo sant sunu borom. Waaw, ba tax nag ñun moom la, moom mii lañ koy sant, sëñ Moustapha Guèye. Di soññi nag soxna yi ñi nekk Italie yëpp, ku bokk koo xamante ni daa woo ci yëngu, ñi ngi lay ñaan nga ñëw, ndax yokkute la de, li ma leen di wax saa su nekk, ndax liggéeyal sëriñ bi de yombul, waaye nag boo jógee rek mu jàppale la, gàttandu la. Maa ngi koy yéene nag di leen ko waxaat yëpp, képp koo xamante ni sa borom kër mi ngi ci daayira bi, ñi ngi lay soññaat nga ñëw bokk. Ñi ci nekkoon itam, ñi ngi leen di ñaan tamit ñu yokk seen loxo te respecté ko. Fan yëpp maa ngi soññewaat ci groupe yi, di leen wax ni leen liñ fiy def, ñun bokk nañ daayira bu nekk, te fii mooy sunu kër. Bokk nañ daayira Soxna Jaara, bokk nañ daayira sëñ Maam Seynabou Ndiaye. Waaye nag nit fi nga xamante ni fa nga bokk, soo utee ñu may la reer, kenn waru la faa gën a fas jom, te lu fa xew nga bokk ci. Kon nag ñi ngi soññewaat ñëpp rek, soxna yëpp nag. Maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, ndax wax ji moom yombul, waaye daal bu ma sañoon ñëpp dinañ ñëw, ndax kat ñun suñu dox yomb na de, wax dëgg Yàlla yomb na de. Nañ ko teg gën kaa fonkaat rek. Maa ngi jégalu bu baax, di ziar ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, bëgguma lim ndax ku lim juum. Ñu ngi ziare waat ñëpp, ñaa ngi sant bu baax nag sama borom kër moom tamit, waaw, ndax tamit yombal na dox bi daal, yëpp ñoom la. Ñu ngi ñaan rek Yàlla defal leen tawféex ñoom ñëpp tam, ba lépp lu ñu yéene def si daayira bi, sunu borom bi defal leen lu kawe seen njort ci barke Seexul Xadim. Ziar naa ñëpp, ñu leen di baalu àq. Jërëjëf sëñ Moustapha.
Jërëjëf, jërëjëf Soxna Astou, ñu ngi lay sant bu baax, ndax idée bi ba mu génnee rek da nga caa daal di laxasaayu nekk Baye Fallou Serigne Saliou Mbacke, lu ci dox doxin woo xam ne yéeme na lool. Xaalis bi lépp sax mu dee bëgg a gàmmu, yaa ko dajale, takk ko, def ko say, indi ko, ñu jébal ko Soxna Faati, mu jébal ko njabootu Serigne Saliou Mbacke, njabootu Serigne Cheikh Mbacke yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi. Ci seen taxawaay rafet ci lool, ngeen ci jëf jëf ju rëy rëy rëy, rawatina moom Soxna Astou mii. Wax dëgg Yàlla, fépp fu ñuy defal daayira bi rek, laxasaayu na ñëw ànd kook ñun, takk ko laxasaayam, ñëw bokk ak ñun liggéey bi ba mu egg. Li moom wooleeg di jëf jëf jeneen jëf joo xam ne nii da lay wóor na lii du moom, waaye moom sëñ bi rek ko ñor.
أمني بالخير والسلام بأم كلثوم إلى القيامة، ولي ربي بحسن الخاتمة هنا وفي غد بجاه فاطمة. صل على أبيهم والآل وصحبه ولستجب سؤالي.
Kàddu yi nag ji ci jëkk mooy sëriñ bi wax ne mi ngi leen di nuyu, góor ak jigéen ak ndaw. Mi ngi leen di jotli ak cant bu yaatu goo xam ne nam leen ko jotle woon daaw ak i daawaati jéeg ak i daawaati jéeg. Day mel ne jotli tey gii daf koy sofaat ca jottali yooya, ndax dafay mel ni da ngeen am pas-pas, pas-pas bu ànd ko dogu, ngeen tëral ko ci yoon wa nga xam ni moom la si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul wax ni mooy wi gën ci lu ab taalibe bi du defee, ndax da wax ni ahabul ahmali indallahi adwamuha wa in qalla. Loolu Yonent bi salaam moo ko wax, sëriñ bi woy ko. Jëf ja ci gënal sun borom mooy joo xam ne dañ koo saxal, doonte dafa néew. Kon jullil Yàlla tey jii ñaari rakk, bu subaa nga defaat ko, suba nga defaat ko, suba nga defati ko, Moo ko gënal nga jullil ko tey jii 100 rakka, ëllëg nga neenal, ginnaaw ëllëg nga neenal. Kon sëriñ bi wax na ne jataay bii mi ngi ci sun biir, waaye jataay ya ngay nekkee ci réew yooyee ak waajtaay ya ngeen di waajtaay amu ca kumpa. La tax amu ca kumpa mooy li mu xam ci yéen te xam ne loo ne ngeen fa nekkee ci di waajal seen bis bii mooy bisub siyaar, ak waajal seen addiya muy ji ngeen fi daan indi te di ko fi indi. Te leen doon dong den seenu jublu muy jëf ko ngir jëmmi Serigne Saliou, jëf ko ngir jëmmi Serigne Touba, jëf ko ngir jëmmam moom Cheikh Ahmadou, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Loolee nag daf caa limaale boppam ngir neex gu ko jëf ji neex, ñeewente gu ma am ci yéen ak cofeel gi ak yërmande ji moo waral seen jotaay bu yàgg bii. Ndax ba ngeen agsee, lam gënoon a yittewoo ci yéen mooy ñu jox leen café ak mburu. Bañ ca jógee mooy ngeen am ndox yu sedd. Bañ ca jógee mooy mu yëkkati añ jox leen. Bañ ca jógee itam may leen ak féex ak dal, ngeen mën a toog fii, xam ne barab bi ab barabam la te moo leen fi toogloo ngir safoo leen ak wettikoo leen. Kon yéen xam ngeen ne sëriñ bi bég na ci yéen. Te ab taalibe bi nag, lépp lu muy sàkku mbégteel ab sëriñam moo ca gën. Rawati sëriñ bu mel ne sëriñ si Ahmadou Mbacké mi nga xam ne balaa bég day bég ci loo xam ne da koo mat, day bég ci loo xam ne da ko wóor ne Yàlla ak yonente bi ak si Ahmadou Bamba bég nañ ci, mu soog caa bég. Mu nekk jëmm ju neex àndal nag, ndax du jay kenn, du nax kenn, du wor kenn. Li gën ci kilifa bu mboolee day ñëw ci moom, muy kilifa goo xam ne du tricher. Boo jàkkaarloo ak moom, na mu mel la mel, bu waxee ak yow lam la wax rek la wax. Moom daal lu baaxee mbiram, lu baaxul amu ci soxla. Luy yokk ab taalibe it te di ko dolli pastéef ak dogu ak rafetal, loolay bëgg-bëggam. Te bu sañoon it, képp koo xam ne xam na la nga xam ko, ca loola ngay dox ba sa tey ju ne da nga gàcceel sa démb. Te loolee am na xel mu dal ci ni mu ko gisee ngeen di ko ne doxe. Kon moom mi ngi leen ciy jëf, mi ngi leen ciy jaajëfal, te di leen xamal ne ab taalibe day li gën ci moom mooy lépp loo xam ne waajal na ko mu jëm ci ab sëriñam, bu agsee mu fàtte ko ngir mën a waajalaat la neen. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bokk na ci kàddu yam daa dénkaane ci ña ka daa fekk gànnaar: faltakunil a'malu fil uyuni xalilatan yaa xawmi kulla hiini. Lépp lu ngeen jëf na tuuti ci seen bët. Waaye sun borom nag dafay dogal, te sun borom bu dogalee kamu ña nar a jariñ, benn mu xamal ko dogal ba, wala mu nanguloo ko dogal ba, mbaa mu jëfloo ko ca dogal ba. Yéen nag yett yëpp Yàlla may na leen ko. Ndax ku waajalu àdduna ak li ci biiram ci addiya, sëriñ boo ko yët baax na, waaye boo ko yëtee sëriñ bu mel ni sëriñ si Ahmadou Mbacké mii nga xam ni li topp ci ginnaawam mu yilif leen ci ak njaboot, boo ko defoon 100 xaaj, boo xamee benn ba da nga ko yërëm, ndax da nga naan lii nan la koy attane, lii nan la ko mën a saytoo, lii nan la ko mën a taxawee. Kon góor-góorlu ba mën a jëf loo xamante ne bii dana ko dugal ca jëfam joojee, dana tax yow sa jëf sakkan. Kon bu ngeen déggee ci waxin wi ne sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, ànd ak sant leen ak gërëm leen, kon man maa ngi tàmbalee ci sama bopp, jaarle ko ci kenn ku ne ci nun ñi, nu ñaanal ko moom mu yàgg fi te ku wér. Nu ñaanal ko itam la mu nu yéene Yàlla na nu dal, ndax damaa xamut ko ànd ak moom, waaye ku ànd ak moom, moom ngay gën a doyloo ci sa bopp. Ndax moom kat la mu yéene ab taalibe bi, ku taalibe bi amee baax la te duutu yàqu. Te it kàddu lu mu guddee na ko gàttee te amee ko njariñ. Koo xam ne ma nga ci siraatul mustaqim, ku ko toppit daal di tegu ci siraatul mustaqim. Koo xam ne mi ngi ci yoonu jariñu, ku ko toppit ne ci yoonu jariñu. Koo xamante ni fu ñu ko tuddee ci ñu ko xam amul moroom la ñu cay teg, ku Yàlla boole ak moom war ngaa sant te farlu nag ba jëf-jëf joo xamante ñëpp danañ xamee ànd ak ko amul moroom. Ndax wolof yi dañ naan njëkk ci mpax sab geen mujj ci biti dara jëru ko, bari nañu muy dal nag. Waaye fu dee si wax ci Serigne Touba, ku sun borom dimbale ba nga ànd ak Serigne si Ahmadou Mbacké mi, waatal ni yaa gën ku dul ki nga ki ànd ak yow ak moom. Nga ne loola nag doonul loo xam ne des koy wax rek ñu dégg ko ci nopp mu neex, déedéet. Dafay lu metti loo xam ne dafa jànkoonte moom, jëf ko ba ñëpp teg ci bët. Tey li ci ëpp solo ba ëpp ci solo nag mooy dogu gi mu dogu ci ko ànd ak moom jariñu. Bokk na ci fas noo jariñ mooy jataay bii nii ma ko waxee léegi na daa ko répété waat ngeen ba ko xel. Yàggal gii sëriñ bi yàggal jataay bi ak jubloom la. Te barab bii mu leen ko def leen mooy Matlabul Fawzayni, fi lay sàkkoo texe àdduna ko àllaaxira. Barab bii mooy barab làqutukaay bi nga xam ne ku fay làqu raw nga.
Barab bi mooy barab bi nga xam Serigne Saliou waxal na ko boppam, Serigne si Ahmadou Bamba wax, Serigne si Ahmadou Mbacké wax ko wax ju gën a jot. Fii la sëriñ bi doon bindee ba gaynde ga dàq ngaraga. Ngaragan ñëw ba sës ci sëriñ bi, jël tànk kanam yi aj ko ca gannaaw sëriñ bi. Sëriñ bi amul lu may mbind mi mu doon bind, pënd bi def na ca suuf ba xaw a tis coo mën a gis. Waaye gaynde gi nag, bi ma xamee ni kii làqu na ci làqutukaay bi, daf ni wël bët ni moloos moloos ba jóge foofu fépp. Ngaraga it ni yëkkat ay tànkam teg ci suuf, aw ganeen wet goo xam ne tey gaynde ga awu fa. Loolee nag buñ la ko nettalee mu neex ci yow, ndax am jar na ko. Waaye nag li am solo mooy nan nga def ba am loola ak ku la ko tax am. Sëriñ Tuubaa xewal loola. Fii mu xew mooy kër Sëriñ Saliou, Sëriñ si Ahmadou Mbacké moo fi ne, moom ngeen di siyaar si, moo leen tànnal barab bii. Kon la ngeen foog ak la ngeen foogut ci ak jariñu aku yiw aku yokk aku dolliku, jàpp leen ni sëriñ bi fàggul nanu ko te daanu ca jot. Kon noonu leen ko mën a fàggule mooy bañ fee gëj. Te ngeen xam ne mbooloo mi bari na bariwut, tuuti na tuutiwut, waaye sàmm ci sàmm la laaj. Li tax mu laaj sàmm mooy fa ngeen ne dafa waaje doog a dikk. Bu ñu nee ni ngi daje, bu kenn wuute. Bu ñu nee ñi ngi joxe, bu kenn wuute. Bu ñu nee fi sëriñ bi lañ jëm si, bu kenn wuute. Loolu mooy sàmm mbooloo, moo koy tax a aaru. Kon nag nan wax amiin ci ñaanuk sëriñ bi, te wëlbati ko ñaanalaat ko noonu mu yàgg fi te ànd ak wér, ca jot ak bëggam ci saahir ak baatin. Barkeb Sëriñ Saliou, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Baax na. Sëñ Saliou.
Katu.
Waaleykum salaam.
Sëñ Saliou Sylla, ñu ngi lay nuyu di la jottali loo sunu nuyoo ci Serigne Djili mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi, te xamee wuñu ko ak waajuram mu tedd bi nga xam ne moo na fi dajale, muy Serigne Cheikh. Moom mii ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam te may ko wér te dooli kàttanam, ba lépp loo xam ne yéene na ko ci liggéeyal ko baayam, suñu borom defal ko ko ci barke maam yëpp.
Amiin waay.
Moom mii koo xam-xam ne fu mu toog mat na fa sëkk lam doon, ndax koo xam ne sëñ Saliou moo jur sa wajuru góor, sëñ Mourtala jur sa wajuru jigéen, ñu jaarale fi ñu la war a jaarale fépp, foo toog mën nga faa teewaale ñëpp. Sëñ Jili mën naa wutu ñëpp. Kon ñu ngi ci bég bu baax a baax te di ci sant. Xanaa di gën a wax li sëñ Saliou si la wax léegi, ñun ñëpp nu dollee ñaanal sëñ Cheikh Mbacké mii moom sëñ Saliou, sunu borom dollee guddal aw fanam te may ko ak wér, ba li mu yéene lépp ci yoon yi suñu borom may ko kattan goo xam ni dana ko ko defee. Xanaa nag di jottali rek ak cant mbooloo mi nga xam ni moom lañ sëñ bi booleel, te muy mbooloo mu neex a àndal. Sëñ Moustapha Guèye mi daf koy wax ni addi yi saa bu ñu ko dajalee da ngay jaaxale ci ana ñan ñoo ko joxe, ndax daayira bi ñu ko seq ñëpp tuut la ñu ëpp 30 nit, boo leen toggaleen 10 kilo ceeb daanaka mu regg leen, te li ñuy joxe day mel ni mbooloo mu bare bare bari moo ko joxe. Loolu nag kon day tegtale ni sëñ bi, sëñ Saliou, ñam fa am day seen pastéef moo toll noonu. Seen pastéef moo toll noonu. Kon noonu ñi nga xam ne suñu borom dafa dogal ñu nekk ci seen kanam, buñ teewee fi seen kanam yéen ñi, faaw nag ñu seeral leen ñoom seen pastéef ak seenu njàmbaar. Ñu neex a woo ci Serigne Saliou lañu, ñu neex a soññi ci Serigne Saliou lañu. Ndax jamono yi nag dama leen di wax ni jiite mbooloom Serigne Saliou mii moom du njàmbaar, ndax mbooloo moo xam ne saa boo xoolee seen leen ca sa kanam, ñoom ñoo lay soññi, waaye soññi woo leen. Te dafa mel ni mbooloom Serigne Saliou nekk fii Italie moom noonu lañ mel. Am na ku ma ko wax fii léegi, ma ne ko man jiite gi ma jiite mbooloo mi ci làmmiñ Serigne Saliou laa ko jëkk a déggee. Booba sax man réunion sa daw ma fa dem, Yàlla xam na ko. Damaa ñëw fii yóbbante woon sama sas ci daayira bi, bañ koy jébbale ka ma ko jox yëgu ko. Bi ma ñëwee am ku ma wax ni ma sa addee ji dafa mel ni joxewaale wuñ ko. Ba ma demee ka ma ko joxoon ni ko, mu ne ma damaa yëgul bañ koy jébbale. Bi ma ko joxee ma ñëw fekk Sëñ Saliou ni ko lii sama sasa ci sa daayira bopp bi nekk Italie, waaye ki ma ko joxoon da koo yëgutan jébbale gi ba joxewaale wuñ ko. Mu ne ndax yaa ko jiite? Baatu jiite woo ci la amee Sëñ Saliou laa ko jëkk a dégg. Bi Yàlla dogalee ñuy teew fii itam ci mbaar mi ci kër Sëñ Cheikh gi di jébale daayira bi, moom ma waxaat mbooloo mi ne leen jox leen ko Sëñ Blaat mi mu jébbale ko, ndax dama yaakaar ne moo leen gën a xam waxinu kër gi. Ñëpp it nangul ko ko. Ba nu àggee kenn ku ci nekk la nga yor nga teg ci suuf, ñëpp toppi sama ginnaaw, lu ma fa digle ñu def ko, lu ma fa tere ñu bàyyi ko. Ndéem sax dañuy def ñoom lu jar tere. Kon man ñoom buñ teewee fii ci kanam Sëñ Cheikh, te yaay Sëñ Cheikh, war naa la seeral ne la Sëñ Cheikh mbooloo mii nekk Italie te yaakaar Sëñ Saliou ay jàmbaar lañu, ñu ko gëm lañu, ñu ko bëgg lañu, ñu ko nangoo liggéeyal lañu, te ñu am yéene jàppale ko ci yan bi itam ci la bokk. Mbooloo nag boo santee ñëpp itam du ñàkk kenn koo joxe doo ko mën a ñàkk tudd, mooy Moustapha Guèye mii nga xam ni suñu borom moo ñu boole.
Ngir ñu mën a liggéeyal Sëñ Saliou, ndax moom bi nga xamee ni ñu ngi fal mbooloo mi, li ñu ko dénkoon mooy dañu ko def mu nekk trésorier général ngir ak wéram ak wóoram ñëpp nangu na Sëñ Moustapha Gueye mën naa dénk xaalis bi. Waaye dafa mel ni bi mu ko yoree daf caa yëmut. Kenn ku nekk la nga yor lañ la dénkan ma nga la ci defal loo xam ne mënuloo ko sa bopp, rawatina man mi nga xam ne mën nañu may man maay jëwriñ ji. Daanaka Sëñ Moustapha Gueye mooy jëwriñ ji ndax lépp moo koy def. Dama leen wax ne leen lépp lu ngeen dégg Moustapha Gueye wax ca, man duutuma ca wax, ndax benn maa ko wax loo wala jëkk moo koy wax tàggunoo ba am ci ndigal, ndax moom du jëfee lu dul ndigal. Kon bu ñu teewee, bu ma santee mbooloo mépp ba noppi, moom itam danaa ko beral cantuk boppam, ñu xam ne moom Sëñ Saliou dong ko ñor. Moom Sëñ Saliou dong ko ñor. Moom dafa am moom tawfeex joo xam ne noonu ñu bari amuñu ko. Ndax dama leen wax ne nun ñi kenn ku ne dëkk ba nga dëkk ak dayub Sëñ Tuubaa ba fa nekk, yaa nga fa jéem a jëf dara, waaye moom nag loolu du ko ci fekkut. Moom Sëñ Saliou dong la yem. Loolu ak jagle ko Yàlla defal la. Kon maa ngi sant mbooloo mépp te di ko beral ak cant, di ñaan ngeen ñaanal nu ba luñ fi indi ren ji, bu déwénee man fi indi lu ko ëpp, te bu déwénee buñ fi ñun fekk fi Sëñ Cheikh te mu gën a wér te gën a am kàttan ba mën a toog ak nu wax ak ñun. Yéen ñi ko fi toogal itam, ñaan suñ borom guddal seen fan te may leen ak wér, ba lépp lu mu nekk ngeen ànd ko ak moom, foofu ñoom it ngeen mën faa tàmbalee ba def ci loo xam ne dana kawe njort. Addiya ji mi ngi nii, 12 million la, mooy addiya ji. Waaw, ñaan bu déwénee indi lu ko ëpp. Baax na, kon Sëñ Moustapha Gueye, ma jox la kàddu gi.
Sëriñ Jili, sama sang, sama sëriñ, maa ngi lay siyaare ñu ngeen gi siyaare te di siyaare sama sang bee sëriñ Fadal. Sama diggante moom xam na, xam naa nun ñaar li nu sëñ Cheikh boolee, rawatina sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne nag moom laa yaakaar tey ak ëllëg. Maa ngi sant sëñ bi, mbokki taalibe yëpp ci seen jëf ak seen taxawaay ci liggéey bi ni ñu ciy doxee. Sëñ bi rek tax. Sëñ Saliou Sylla mi fa am lu noonu leeral ci Matlabul Fawzayni. Daayira bi ñuy jébbale, Sëriñ Saliou Mbacke menn moo toog fii ci njoowaan gi, bind ci loxoom bu tedd ba sa Matlabul Fawzayni, tuddee ko suñu mbooloo mii. Sëñ bi ni ñuy doxee nii duñ ci dara, duñ dara, kenn rek la muy jëmmi sëñ bi, ndax sëñ bee ko bëgg muy doxee nii. Nii mbooloo mi doxee tam, nga xam ne kenn ku nekk saa bu dara jógee la nga yor lépp da nga ko ci def ngir jëmmi sëñ Saliou Mbacke ji. Xam nga ne ñun duñ ci dara, lépp yéen rek la. Loole nag Mbacke, man dama la ci sant bu baax a baax a baax a baax, ndax sa taxawaay ci kër sëñ bi gis naa ko. Sama wallaay, sa taxawaay ci kër sëñ bi gis naa ko. Sama diggante yow nag du lu may wax, waaye nag damay dogu ci doole Sëriñ Saliou Mbacke mi nga xam ne moom rek la am. Sëñ bi, sëñ Saliou, féq saw fan mu gudd lool ca nga wér ci barke sëñ Tuubaa. Sëñ bi, maa ngi koy ñaanal sëñ Cheikh Mbacke, di ko ñaanal sëñ Fadal, di ko ñaanal mboolem mbokki jullit yëpp. Sëñ bi, nga xam ne liggéey bii de Mbacke, ku xool fa mu tàmbalee woon ak nii muy doxee, xam nga ne duñ ci dara. Ak réew mi xat-xat yi fa nekk, mu wóor leen ne ñoom ñii day kenn ku ne bokk nga ci mbooloo. Man nag bokkuma fenn, man moom fii rek laay béy, du ma béy feneen. Kenn mun maa béyloo feneen nag ci àdduna, amul ci kaw suuf ku ma mën a béyloo feneen. Bokkuma fenn ci àdduna, bokkuma ci daayira sëñ Tuubaa, bokkuma fenn. Man dañ maa jox sëñ Saliou, na ma yow alali sëriñ Saliou nga. Moo tax du ma ci kaf, du ma ci ree, kenn mënu maa puus mètre. Fii rek laay béy nag, du ma béy feneen. Loolee nag dama koy seedeel sama mbokki taalibe yi yëpp, te xam ne ñoom ñi daal Mbàkke, maa ngi lay seedeel ak cant ci ñoom. Ñii samay mag lan, ñenn ñi maa ngi ñoom maase, ñenn ñi samay rakk lan, waaye lépp lu fi jóg mbàccum xel ko dama koy, su ma ko doon lim fii, dama lay limal loo xam ne lépp da nga naan mbooloo moomu ala ñu koy jëf, ala xaalis boobu ñu koy jëf ñan la, te du lenn lu sëñ bi rek. Ñun ñi ñëpp kenn ku ne fa ngay liggéeyee, yaa ngi fa nekk, am nga fa daraja joo xam ni ki la ko jox mooy jëmmi Sëriñ Saliou Mbacke. Sëñ bi, naa la seede loo xam ni Mbacke, gis nga bi fi crise bu mag bi di ñëwee muy 2007, nga xam ne nga 2007 laa njëkk a wax. 2007 bi crise bi, monde bi du monde bépp fenn fu ne Italie ñu bëree bëri dem chômage. Damaa leen bi gaa yi jaaxle, mu leen ne képp ku bokk ci daayira bi rek doo bu crise bi doo ko yëg. Brescia laa ko waxee woon, am na ñu ma seede ci biir mbooloo mi. Wallahi sëñ bi, képp ku ci bokkoon ci daayira bi te daan ci jëf, crise bi da nga koo dégg, say heure dafa gën a yokk. Beneen ba ca topp Mbàkke mooy corona bi nga xamee ne man fi ma dëkkoon ak fi camion yi doon départ di yeb nit ñi sorewul. Fi ma doon liggéeyee, fi camion yi doon départ di yeb nit ñi nga xam dañoo dee, wallahi lazim sama diggante ñoom matu 5 kilomètres fi may liggéeyee. Te teewul dama doon liggéey ak ñeneen ñu mel na man. Ñun ñëpp ñu ngi woon Italie.
Amu ci kenn koo xam ni lii li coow li bari ba ci saa ngi ñun ñëpp Yàlla musal nañu ci. Kon loolu bu dee ay gor war nañoo sant Serigne Saliou bu baax a baax, sant Serigne Cheikh. Te li gën a neex ci àdduna na bi métti métti bi la woo Sëñ Blaat Samb na ko ah mbooloo moom mbaa ñoom ñëpp a ngi ci jàmm. Xoolal loolu sëñ bi. Kon Mbàkke dañuy sant de. Te ñu ngi koy seede nag di la sant te di sant Serigne Cheikh bu baax a baax. Jërëjëf jëf, xam naa samay kàddu moom du dikk, waaye maa ngi sant bu baax a baax. Jërëjëf jëf, jërëjëf Mbàkke. Yàlla na fi sa borom yàggal te nga wér, yàgg sëñ Cheikh ak mboolem mbokki jullit yëpp ci barkeb Cheikh Saliou Mbàkke ak suñu mbokki taalibe yee nekk ci Italie, nga xam ne ñoo jotaay bi ñoom ñoo ko bokk. Lépp lu ñu fa amee rek Yàlla na ko bokk ñun ñëpp ci barke Cheikh Saliou Mbàkke sëñ bi. Jërëjëf.
Waaw, moom kàddu yenn yu ñu ci teg moom, sëñ Saliou mi li mu wax mat na sëkk. Waaw, sëñ bi wax ji mat na sëkk. Waaw, sëñ bi boole woon maag moom mi ak Cheikh Mouhamadou Fadel. Waaw, wax daal bu ñëwee moom mi ñu jox ko kàddu gi, leeral na ko li mu bëggoon mu leeral leen ko, te defe naa wax ji jot na sëkk. Waaw, kon nag liñ ci teg rek moom mooy xanaa tàllal rek.
Kon fu waay toll rek nga nangu ñaan.
Joxe woon ndigal rek ne buñ noppee rek kon ñu def ñaan gi.
Waaw.
Ngeen xam ne kon ñaan gi ci ndigal lañ koy defee. Kon mel na ne mooy ñaan rek.
Kon mel na ne sëñ bee ñaan rek, ñun ñëpp lu ci waay fas rek te fasaale suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci Italie.
نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة الأباد. نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة الأباد. وكذا دنياي مع أخرايا ففيهما عن نذر في الرزايا. واصرف أصحاب نار عن جملة من بأتى من أبناء زمن وجملة الإخوان من أقاربي في الدين أو في الدين ولا جانب.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom.